Waxoon naa la la ca maam si da koy donn, waaye wax naa la maam Yusufa Gueye mi defoon 7 at ci géej gi, génn génnaale jabaru junne. Maam Yusufa Gueye sëtam bii di soxna Nafi Gueye doon na lépp ci moom, wàllu faj, wàllu ñaan, boo ko làmbee doo xool keneen. Fajkat yi xam nañu ko, ñaankat yi xam nañ ko, ndax fii ku wéet xam sa bopp. Soxna Nafi Gueye dangaa toog at yu bëri amoo doom, ay na ci lool. Soxna Nafi Gueye rab def laa sonal. Soxna Nafi Gueye li mu mën ci wàllu faj, bu ma ko doon lim fii la ñuy fanaan. Yow woo ko ci numéro téléphone bii, bu la seetalee nag nga dégg daali di 77 090 61 07. Mën nga ko woo appel normal, mën nga ko woo appel WhatsApp.
Jërë ngeen jëf mbokk internet yi, ñoo ngi nuyu baax a baax di leen ziar. Tey ñoo ngi fi si li nga xam moo nekk Kazu Rajab Mame Ndiaye Savon cinquième édition. Ñu toog ki nga xam ne ni xaytam la, yaayam la, lépp la si moom, parce que tey jii boo ko gisee gis Mame Ndiaye Savon, gis nga léegi ñoom ñaar seen complicité bi nga xam ne nii askan bi gis nañ ko. Alors yaay booy, ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Maa ngi dool ziar, maa ngi sant ñëpp, maa ngi julli ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Maa ngi nuyu waa Sénégal ñëpp. Waa bis bi moom tey dañoo bég, dañoo bég. Man mënatuma sax wax ndax lii moom dañoo ëpp loxo, ndax at bu ne dañ koy def ba pare saa buñ ko defee mu gën a réussir. Barki Seydina Muhammad, ñun man xaw ma lan lan defal yàlla, ndax yàlla lii ñu may am na ñu bari ñu fi nekk liggéey lu bari te amuñu ko, waaye ñun ñu ngi sant yàlla bu baax a baax. Barki Seydina Muhammad, damaa kontaan ba xaw ma sax lu may wax. Wallaay.
Lan moo indi sa diggante yaa ak Mame Ndiaye Savon seen complicité bi? À chaque fois, chaque année bu jot nii ngay taxawee ak moom, da nga koy jàppale di ko defal lépp, te Mame Ndiaye Savon loo wax mun la sama yaay.
Waaw, Maam Ndiaye day doom joo xamante ne du ma ko tàyyi di ko wax, âge de 12 ans la commencé liggéey di jox ndayam.
Léegi Mame Ndiaye mu mag nee na Mame Ndiaye mu mag moo ko def moo def ci moom jom, moo def ci moom fulla, moo def ci moom nangoo liggéey.
Ma doon sëy ma sonn, waaye sama doom ji moo tax ma toog ma toog rek jàpp yàlla ak yonent ba yàlla may ma lii
Waaye Abdoul Aziz Lébu Ndoye, Abdoul Aziz.
Alors coow bi day bëri à chaque fois si Mame Ndiaye Savon, yow en tant que yaayam nan nga koy dundee?
Xanaa di sant yàlla rek, nga xam ne sama doom moom jàmbaar la, lépp lu ko waay di waxal rek nekkul ci moom. Barke sëñ Touba, Maam Ndiaye day jàmbaar boo xamante ne man mi ko jur sax maam li muy def man daf maa yéem, man mii di yaayam. Waaw, ndax maam dugal nañu ci kër, uuf ay raqam, uuf ay magam, ay nijaayam ñëpp, maam ñëpp lay defal. Maam international la, du maam yaayu kese, maam yaayu international la, maam ñëpp lay defal. Employé am da leen defal, ku am soxla da lay defal. Man daal mënuma sax wax man, ndax sama xol bi dafa fees.
D'accord.
Bilaa damaa kontaan.
D'accord. Est-ce que fu mu toll nii ah métti ko? Alors comme ni ko gisee ba léegi ñoo ngi taxaw ki nga xam moo nekk yaayu Mame Ndiaye Savon, waaye tamit coow des fois day bëri. Daawaat jéeg gis nañ mu ànd ak ki nga xam ne moo nekk jëkkëram. Loo koy ñaanal fu mu toll nii si Kazu Rajab bi? Est-ce que yaa ngi koy ñaanal mu daal di am beneen jëkkër? Parce que des fois dañuy dégg maanaam mu naan góor du projet ak yooyu. En tant que yaayam la, loolu nga koy conseil si loolu?
Ah, loolu nag moom moo xam li nekk ci xolam. Wax dëgg yàlla, man yaay dong laa, dama kaa jur fi ma ko war a juree. Jëkkëram nag moom du ko bon, jëkkëram ku baax la, amakoot dafa baax, te bu may sañoon mu delluwaat ak moom. Wax dëgg yàlla, ndax amakoot dafa bëgg Maamu Ndaw, Maamu Ndaw dafa bëgg amakoot. Man su ma sañoon ñoom ñaar dañuy delluwaat.
Boo sañoon tey mu delluwaat ak jëkkëram?
Delluwaat ak jëkkëram, waaw, parce que jëkkëram day xale bu baax, xale bu yaru, xale bu gën. Barki Seydina am xam ne jëkkëram mënu ma koo fay, jëkkëram defal na ma lu ne ci àdduna. Gis nga nit bul fàtte démb, bu tey neex rek nga fàtte démb. Jëkkëram da kaa taxaw woon démb, tey di doog a ñëw ba mu am lii mu am. Xëy na nag réeroo moo am, waaye man li may ñaan yàlla, man nga xamante ne yàlla lu ma ko ñaan mu may ma, su ma sañoon day delluwaat ak jëkkëram. Man loolu laay ñaan yàlla man.
Est-ce que yaa ngi ci dox ay tànk di waxtaan ak jëkkëram?
Waaw, maa ngi ciy dox ay tànk bu baax a baax, maa ngi ciy dox ay tànk, maa jël lépp bàyyi ko ci loxo yàlla. Yàlla mooy dogal, lu yàlla dogal rek ma xam ne noonu la.
Jot nga si waxtaan ak ki nga xam ne mooy Mame Ndiaye?
Maam Ndiaye chaque jour damay waxtaan ak moom. Maam Ndiaye sama doom la, te doom ju ma déggal la, lu ma ko wax loolu lay def. Waaw.
Ah, parce que li ñu gis temps yi moom ñu topp Mame Ndiaye bëri na lool lool. Sénégal sax jàpp ne est-ce que moom dina amaat possibilité pour delluwaat ak jëkkëram ak kàddu yi nga xam ne yëpp am na fi?
Ah, yàlla mooy dogal, bu yàlla dogalee rek day delluwaat par force. Ñu ko topp moom loolu yàqalu ko sëyam dara, liggéeyam tamit yàqalu ko sëyam, ndax da daan liggéey sëy, da daan jaay ci trottoir bi fii, su wàccee dem ñibbi togg añam togg reeram. Waaw.
Dëkkandoo yi.
Alors kon ça veut dire que fu mu toll nii yaa ngi dox sa ay tànk pour ki nga xam ne moom moo nekk ex jëkkëram, ñoom ñaar ñu daal di dellusiwaat. Waaye tamit loolu day neex ki nga xam ne tamit mooy Mame Ndiaye Savon, neex ki nga xam ne tamit moom moo nekk jëkkëram. Est-ce que ñoom ñaar fu mu toll nii ñoo ngi déggante depuis seen problème ba ñu amee ba léegi?
Ah, ñoom ñaar ñu ngi déggante de, wax dëgg Yàlla am nañ problème, waaye dañuy déggante, dañuy waxtaan, ndax ñoom ñaar ay xarit lañu. Ndax nit moom ku la jural doom bu jigéen, jural la doom bu góor, kooku sa xarit la war a doon.
Invité nga ko tey mu ñëw?
Invité nañ ko, dina ñëw ci kanam incha allah bu neexee Yàlla.
Incha allah. Alors tey lan ngay conseillé Mame Ndiaye Savon bi moo nekk cinquième édition muy def Kazu Rajab, digganteem ak Serigne Fallou lan la?
Ñu ngay àndal di liggéey.
Diggante sëñ Fallou moom mënu ma cee wax, ndax ba mu nekkee xale la bëgg sëñ Fallou ba tey. Man mi di yaayam ci sëñ Fallou docteur laa jébbalu. Man damaa bëgg sëñ Fallou, man màggal musuma tardé màggal. Xanaa moom léegi li muy def Kazu Rajab moo tax may toog Dakar fii, waaye man màggal Touba la ma daan fekk.
Laa ilaaha illallaah. Kon barki Sëñ Fallu.
Lépp kon sëñ Fallou la.
Kon dama ni Maam Ndiaye Savon nee na mënuñoo wax te tudd Sëñ Fallu.
Waa Fallou, man mi maa ko njëkk a laay fal.
Waaw, kon bal ci sëñ Fallou rek.
Man Fallou, man maa njëkk a laay ci Fallou.
Abdoul Aziz,
Ne caméraman yaa ngi nii nag,
Bi ma ñëwee ne ko Maamu Ndaw, mu ne ma, ma ne ko Fallou
Abdoul Aziz, Abdoul
caméraman yaa ngi nii, xale yi
de li tax, mu ne ma
Aziz,
ak ñoo am jom.
yaay lan moo tax ngay wax ci kaawu
Abdoul Aziz,
Lii lépp Mame Ndiaye ko war.
Fallou?
lébu
Ma ne ko Maam
Jërëjëf
Abdoul Aziz, lébu yi.
Ndiaye, mu ne ma, ma ne ko yaay ju ne yaay la, te damaa jur xam li ci doom, te
caméraman yi, caméra
Abdoul Aziz,
Fallou yaayam dundul.
caméra rafet na.
Looloo tax ma di ci wax pour bëgg koo jàppale ba mu génn fa mu nekk.
Abdoul Aziz, Maam Ndiaye nee na Sëñ Fallu rek la ñuy wax tey.
Léegi tey sëñ Fallou rek.
Léegi nag moom tamit mu daal di xëy daal di koy laay fal, woo magam, woo ay rakam, ñu may leen 1 million.
Nee na guddi Sëñ Fallu la ñuy wax, nee na bëccëg Sëñ Fallu la ñuy wax, nee na ngoon Sëñ Fallu la ñuy wax, timis
Timis
Man Fallou fa mu nekk, man mii maa gën a bëgg mu génn.
Sëñ Fallu la ñuy wax, takkusaan Sëñ Fallu la ñuy wax, gee Sëñ Fallu la ñuy wax, waaye bu ñu julli fajar sax dinañ la
Dinañ ko jëlee avocat te bu neexee Yàlla dinañ ko taxaw ba mu génn incha allah rabbi.
Yéen ngi waxtaan ak vas-y vas-y.
wax Sëñ Fallu. Dëgg la waay. Sëñ Fallu noo ko moom.
Sénégalais yu bëri ñu ñaan yow mi nga xam ne yaay waajuru Mame Ndiaye, ndax maam dafa baax, Mami Kobra dafa baax, te ñoom ñaar ñëpp jàmm rek lañ mës a seeq, te yow boo si waxee amaana jàmm am, ñu ñaan pour nga boole waale ñu
Waaye lébu ko may tamit lébu doy. Loolu tey Maam Ndiaye Savon lébu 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 boo ma faalewul garaawul,
borom suuf seeg ndox.
doonaat benn.
ndax yow barki démb bi Maam Ndiaye di def lii da ngaa ñëw wàcc sa asaka yéene,
Waaw, ñoom ñaar ay xale lañu, ñoom ñaar ay xale lañu, te ñoom ñaar ñëpp samay doom lan, ndax man damaa njabootee ñëpp.
Dëgg la waay.
wàcce say boisson, yëkkati sa xaalis joxe.
Ni ma juree Maamu Ndaw noonu laa ko juree.
Lébu ngoog.
Kon lébu bu ma la fekkee fii
Seytaane moo am ba ñu jotee, waaye man
Daaw bee daje nañ fi.
daaw ñu daje fi nga def teraanga,
damay ñaan Yàlla, Yàlla defaat ñoom ñaar ñu juboo.
Daaw ñu daje fi.
Man loolu laay ñaan Yàlla.
nga bëgg Maam Ndiaye ba mu jeex,
Waaw.
Dëgg la.
sa lépp yëppal ko Maam Ndiaye.
C'est bon.
Kon lébu
Dëgg la.
Ate ma moi jërëjëf, ñoo ngi lay sant bu baax a baax di la gërëm.
war laa mën a nuyu ci mbooloo lébu loolu nuyu nañ la.
Merci, kontaan naa, jërëjëf.
Dëgg la waay.
Yéen tamit ma leen di sant di leen gërëm,
Élèves yi Maam Ndiaye nee na ma,
Ah.
ndax yéen lu ñu xewle yéen da ngeen di ñëw jàpp ci combat bi.
nee na ma élèves yi léegi gis ci côté bi
Ma
Dëgg la waay.
dañ koo def muy ay xar yu bari ak yàpp yu bari ak ay boisson.
Yàlla rek moo am fay, Yàlla mi am fay, Yàlla na ma leen Yàlla fayal ci barke Seydina Muhammad sallallahu
Jërëjëf,
Nee na lébu yi ñoo ko moom,
alayhi wa sallam. Yàlla na yëgee bi jël commande.
merci beaucoup, jërëjëf.
xale yi ak élèves yi ñoo ko moom.
Amiin yaa rabbal.
Fa tubaarakallaahu ñu sant Yàlla bu baax. Nee na di sant borom bis bi di Maam Ndiaye Savon. Nee na Maam Ndiaye di xale bu am jom. Nee Maam Ndiaye di xale bu teral ay way juram. Nee na teral ay sëriñam. Nee fa tubaarakallaahu nekkam ci gox bi. Nee na kenn mësut a dégg ci moom ci benn problème. Nee Maam Ndiaye yaru lool. Maam Ndiaye jox ñépp cër. Nee na moo tax Yàlla. Nee na noo mel ci Yàlla rek. Nee na doomu aadama yi. Nee na noonu la Yàlla di mel ci yow. Ne nee na bëgg nga ku jara bëgg ku ñu fonk muy Sëriñ Fallu. Nee na ku liggéeyal Yàlla. Nee na kooku doo ko liggéeyal mukk te gisoo liñ ko liggéeyal. Nee na fa tubaarakallaahu kooku nga beral bis bii tey dafa am ngërëmal Yàlla. Nee na man nag soo gisee ma ñëw fii. Nee na amul benn kër goo xam ne mooy tax ma sol sama dàll ñëw fii. Yaram Maam Ndiaye ak jikkoom ju rafet Maam Ndiaye ak xolam bu rafet Maam Ndiaye. Nee na looloo tax xale yépp sopp la. Nee na sa jikko ak sa xol bu rafet. Nee na looloo tax loo am. Nee na Yàlla liñ la waxal nii imaam yi waxal la ko ak waa gox bi ak waa quartier bi ñun ñëpp kontaan nañu. Yàlla na Yàlla dolli barke bi te may la wér nag te musal la te sàmm la ci darajey Seydina Muhammad. Ndax yow ku Yàlla teg na la loxo waaye dina la sàmmal boppam. Yàlla na la Yàlla sàmmal boppam, jox la Alaaji Fall mu aar la yiir la ci darajey Seydina Muhammad. Kon mbokk yi ñun ñëpp ñu bokk teewlu ñu jàng xatmul alxuraan bi. Ne bu ñu noppee nag doog a jublu nag ci li ñuy jublu. Teraanga yépp a ngi fi, dara manqué wu fi, lépp a ngi fi, teraanga yépp a ngi fi. Li ko waral mooy bésu Sëriñ Fàllu bii nga xam ne Maam Ndiaye da koy yëkkati ba ñëpp gis ko, mu taxawal ko nag bëgg Sëriñ Fàllu ànd ak moom ci ngor ak ci jikko ak tamit ci bëgg Sëriñ Fàllu ba jeex tàkk ci moom. Lu moo waral bésam bii tey. Kon ñu ngi jàng kaamil bi ba noppi di jàng xatmul alxuraan bi ne ñëpp teewlu. Nee sëñ Fàllu moom day kenn. Nee bu ñu jàngee xatmu bi ba pare nag jublu ci. Bismillah, ñun ñëpp nañu bokk teewlu.